Ziar nañu la.
Delloo ziar.
Mais tey li nga sañse lan la?
Waaye sañse rek bilaay. Mooy loolu, sañse rek.
Mais lu war a sa tey?
Waaw, mooy loolu, dañu invité. Waaw. Eric Favre moo ñu invité, ñëw sama grand Momar. Ñu ànd fi ñëw seetaan si. Waaw.
Noo gisee événement bi?
Waaw, nice nice.
Noo gisee organisation bi?
Waaw, lépp jaar na yoon, macha Allah. Waaw, macha Allah quoi.
Mais am nga bis de.
Waaw, incha Allah.
Yaa guy gi.
Waaw.
Combat la de.
Waaw, leer nañ.
Mais nooy waajee combat bi?
Looy waaj rek kon lu ma doon waajee. Mais bii moo rawati quoi, ndax daa am fu ñu bëgg a dem si làmb. Te incha Allah rabbi, Yàlla baax na daal.
Ah, da nga nekk yaakaaru làmb, nekk yaakaaru Ndakaaru. Waa Ndakaaru ne li nga indi keroog contre Zoss rassuré physiquement quoi.
Waaw, du physique. Waaw, du ponkal.
Lan la?
Déedéet, affaire bi xol bu baax la, xol bu baax ak mun a tenir combat. Ba du ay question de te incha Allah rabbi bii di ñëw dañu gis beneen aada. Te incha Allah rabbi.
Ban aada la ñuy gis?
Waaw, beneen aada rek. Beneen aada te incha Allah rabbi leen laay wax. Si kattan suñu borom. Dama koy daan. Waaw, dama koy Dama koy daan quoi.
Loolu grand de.
Xam nga dama koy daan tey jii, amaan du ay wax quoi. Du ay wax. Dama koy daan.
Looy indi, lan lañ mën a xaar?
Dama koy daan daal, incha Allah, guy gi dama koy daan.
Mais gis nga guy gi ni mu toll?
Waaw, lu mu toll lan?
Gis nga mën nga yëngal guy gi aada.
Mais nu mu toll moom Zoss da ngaa daan. Affaire bi nekkul ay toll waay quoi, làmb la, sport la ñu wax. Sport, que le meilleur gagne. Waaw. Ku ñëw.
Lamb ji andi physique, andi masse, da cee baax quoi.
Xale laa, 97 laa judd. Déggoo ma xanaa, man góor mënu maa ëpp doole. Ak ko ak noo mu di toll mënu ma ëpp doole. Xale laa quoi, te damay entraînement. Waaw, te laamu laa gëm, sport laa yaakaar tamit. Kon amaana wax bay bëri rek. Bis ba incha Allah nañu xam ne moom ëpp doole wala ëpp ma doole.
Léegi yaa ngi lëlu.
Maa ngi.
Yaa ngi lëlu di entraîné.
Waaw, ñoo ngi si kawam bu baax.
Yaa ngi lëlu di entraîné.
Ñoo ngi si kawam bu baax a baax.
Ñaata séance nga def par jour?
Man chaque jour trois séances laa tàmm yàgg def, moom laay def ba léegi. Kese.
Mais combat bi amagul date.
Non, instant gars jàpp nañu date, mais xam naa nag bientôt quoi, incha Allah.
Bientôt.
Bientôt rek. Na fan si yëpp waaj.
Looy wax say fans?
Waaw, nañu waaj. Arène nationale kon li yàgg li ko yàgg li ñu ko yàgg di def. Incha Allah. Bi fa dama bëgg a tëj rap.
Tëj lamb.
Tëb tëj, teel koo tëj. Indi ambiance bu rëy. Bàkku jàpp waa ji daan ko toog si kawam. Jëkkati ko may ko loxo.
Foo jëm, foo jëm?
Ah.
Foo bëgg a jëm?
À suivre.
Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Naka yi tey?
Sant baax a baax.
Tey noo gisee organisation bi?
Waaw, organisation bi moom nice na quoi, xam nga, di nuyu au passage Eric mi ñu fi invité, xam nga, ak ñoom Beuz yooyu, parce que lépp ci loo xam la jaar quoi. Waaye li moom.
Nga sañse lan la tey?
Non, sañse ma dara, ah, li sañse.
Africain jàpp na la de.
Ah non.
Lii mooy sa yére.
Waaw, merci beaucoup, merci.
Mais sa adversaire Forza wax na lu rafet sànq si yow.
Ah.
Waaw.
Lu mu wax?
Nee na yéen ñaar lamb moo leen boole, mais ba mu jeexee jeex na, sa doomu ndeyam nga.
Waaw, mais moom sama grand la, sama frère la. Bëri nañ ma ak moom, Yàlla may ma ndam ci kawam, musuma dépassé, musuma wax benn wax boo xam ne wax bu dépassé la, wax bu ñaaw la. Vraiment muy nit ku baax boo xam ne boo ko gisee muy wax da ngay xam ne kii lu muy wax lu mu gëm la quoi. Te bëri na ay nit yoo xam ne ñuy wax te li ñuy wax gëmuñu ko, mais moom champion la, chaque jour kanam bi nga koy gis moom nga koy gisee rek. Vraiment di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal li des ci carrière am yëpp, di ko souhaiter tout le bonheur daal, waaw.
Keroog ki nga xamante ni mooy sa grand di Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang def nañ seen face to face. Naka nga gisee seen communication ñoom ñaar?
Waaw, ça va de, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, comprendre nga. Boy Niang dafa am lu mu bëgg, Modou tam dafa am lu mu yor ne te parewu ko pour joxe, xam nga. Mais Modou suñu grand la, di ko ñaanal affaire bi mu téye ko rek ba keroog, waaw, mu téye ko bàyyi ko parcelle daal.
Mais noo leen préparé combat bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam, ñu ngi préparé ak coach yi ak ñëpp, waa parcelle ñëpp ñu ngi préparé quoi, waaw.
Noo gisee combat boobu?
Waaw, ñaan Modou rek Yàlla may ko ndama, waaw.
Mais li da ngeen bëgg a jeexal waa Pikine yi, Franc?
Waaw, loolu lañ bëgg de, wax dëgg Yàlla.
Mais loolu est-ce que waa Pikine na leen ko may?
Waaw, Yàlla baax na, mais ñu ngi koy ñaan Yàlla te ñu ngi ciy liggéey bi, ñu ngi koy def quoi.
Mais Franc, dégg naa lekk nga avance su Gaston de.
Kan, man? Non, lekk mu avance Gaston moom, wax dëgg Yàlla.
Gars yi ne yor nga avance Gaston de.
Non, yoruma avance kenn.
Ah, mais instant looy xaar?
Waaw, gars yi laay xaar rek.
Ñen ngay xaar?
Punkal yi laay xaar.
Ñen punkal?
Non, punkal yi ne ci làmb ji.
Comme ñen, comme ñen?
Non, bëri na, bëri na, bëggatuma citer quoi parce que.
Non, instant ñen ñooy sa potentiel adversaire?
Non, attends, bëggatuma citer ay mbër parce que da ngay wax ñu naan la ay da ngaa réew ak xam nga di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa, te sport la ñuy def. Xam nga dañuy foo kafree rek, loolu la ñuy def quoi.
Franc, daa mel ni gars yi la ragal de.
Non, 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 même pas. Man la laa toll ba gars yi di ma ragal.
Mais yaa Gris 2 combat la.
Waaw, bu yëpp combat la, yëpp combat la kay.
Te combat Gris 2 la.
Yëpp combat la, yëpp.
Yëpp.
Yëpp, yëpp combat la.
Ah, jaajëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yow, maa ngi toog ak père léegi mu naan noonu lamb ñi la war a mel quoi. Mais ce sera un peu compliqué pour lamb mel nii, mais lii moom rafet na trop, initiative bu nice quoi. Di remercier Eric Favre bu baax a baax si li mu jug pour jàppale ñu sportif yi bu baax a baax daal vraiment. Di ko remercier, di ko ñaanal jàmm ak salaam, moom staff yëpp daal vraiment. Kontaan nañu baax ñun en tant que sportif Sénégal quoi vraiment.
Nga jëm si bis bu mag sa digganteeg Bébé Saloum, foo toll si préparation combat bi?
Non, ça moom pare naa wax dëgg Yàlla, pare naa bu yàgg moom, pare naa bu yàgg wax dëgg Yàlla. Ñaan Yàlla defal ndam day dem.
Dégg nga sa adversaire lu mu la wax keroog? Dégg nga sa adversaire lu
Ah, moom ku ne ku xam xam ne moom ci wax nga ko xamee vraiment, moom ci wax la nga xamee quoi. Wax moom yaakaar naa bu doon président moom mooy jël mu nekk président Sénégal wax dëgg Yàlla. Mais ñun moom li ñu war mooy liggéey moo ñu war, xam nga. Le jour ñu appliqué à la règle mooy jàpp ko daan ko mu jeex ñibbi quoi vraiment. Donc fu mu la war daal.
Boo préparé combat bi? Fan nga préparé combat bi?
Benn instant nekkoon naa Gambie ak samay coach, mais ñëwaat naa nii instant yi mooy nekk si daal comme na préparé combat rek, maa ngi sama kër entraîné lekk tëdd nelaw, nekk si lu ma nekk daal vraiment.
Lan moo tax nga tàmm Gambie pour sa préparation?
Non, mais du dugg dara pour calme rek la, parce que tamit man sama coach yi gisoo sa combat instant Alouche mu ngi fi jógee France ñëw, Greg mu ngi ñëw jógee États-Unis ñëw, donc j'ai pas besoin dem di ay ailleurs parce que comme ça combat ñu ngi ñëw te puis am naa samay coach personnel yu may entraîné ku si mel ni Kanté Bodian, xam nga chaque hivernage mu laay hivernage li may soxla mooy tranquillité kese laa soxla, mooy dem fenn foofu ne nii dama nekk à l'aise, tëdd nelaw, entraîné, jox sama l'aise. Moo tax ma choisir Gambie. Comme tam mën naa toog Sénégal tamit, mais tam tukki moom am la ko benn njëriñ quoi vraiment.
Mais Gambie lan la am te Sénégal amu ko?
Bëri na.
Comme lan?
Mooy tranquillité bi jiitu, mooy da ngay entraîné, kenn du la sonal, yaa ngi sa coach, yaa ngi kaas, yaa ngi dem, yaa ngi ñëw quoi, macha Allah, loolu kese la.
Ñaata séance nga doon def
Ñoo fekkoon tam baax a baax tam ku mel ni Aliou di remercier baax suma papa Modou Dione baax a baax, suma papa Riyad Aziz Cheikh Soumboulou, xam nga suma coach yi nekk foofu Ibrahima ak waa salle bi daal vraiment. Di nuyu tamit Barham bu baax a baax daal vraiment.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Bébé Saloum?
Prib dip incha Allah.
Prib dip nga wax de.
Incha Allah.
Prib dip.
Waaw. Ay xale lañ dañoo liggéey nekk si yoon nag, donc caaxaan waruñu duñ taaral fenn incha Allah rabbi.
Kon bu ma déggee prib dip, combat bi du yàgg quoi, une minute.
Non, man sama combat du yàgg.
Combat éclair.
Non, man moom ay réveil musculaire laay bëri nii quoi, jàpp mu jeex incha Allah.
Fan nga jëm?
Fu mu jëm loolu si kanam la, être le meilleur des meilleurs incha Allah comme d'habitude. Waaw, incha Allah.
Gris Bordeaux war a bëri ki nga xamante ni mooy Ama Baldé le 7 janvier, combat boobu noo ko gisee?
Bien, Gris Bordeaux Yàlla may ko ndam lu rëy ak Lac Rose ak képp ku nekk écurie Fass, Yàlla may ndam lu rëy ba ci Fass.
Yaar nañ la.
Waaw, maa la koy delloo jàmbaar ji.
Naka war?
Sant nii rek.
Mais noo gisee événement bi tey?
Waaw, événement bi nice ah, man dafay waaw nice de, kontaan naa trop si ni mu mel te aussi organisation bi dafa rafet macha Allah.
Da nga lii si lii lan yan enseignement war lañ war a tirer pour andi ko si làmb ji?
Dégg ma.
Lan lañ war a tirer si lii pour andi ko si làmb ji?
Non, man mënaguma def tam loolu, mënaguma def si loolu benn jàngat tant que seetaan ma combat yi ba mu passé, ma xool moom ak làmb léegi lan la ñu mën a.
Organisation la quoi.
Pour organisation bi, mais xam nga ne organisation làmb ak bii bu mel nii du benn. Waaw, dañu woote quoi, dañu woote waaw. Dañu woote waaw, du benn waaw.
Mais Forza, mais ani adversaire yi?
Waaw, adversaire moom mooy loolu moom, maa ngi toog di xaar quoi. Waaw, promoteur yaa ngi wax si suuf nag fan yii moom.
Wala gaañ la ragal wala gaañ la daw.
Gars yi ragal ñëw sax, xam naa làmb ji la rek, mais man pare naa moom, ku ñëw ma jël la si kattan borom.
Instant ñen ñoo si potentiel adversaire?
Ah non, man ñëpp samay adversaire lañ fi mu toll nii.
Instant koo bëgg ana am na mbër moo xamante ne tey jii moom ngay tenté, moom nga bëgg.
Non, nañ ma jox Lac de Guiers 2, man Lac de Guiers 2 laay war fi mu toll nii, moom moo nekk sama bët quoi.
Lac de Guiers.
Waaw.
Mais la moo tax nga bàyyi fi adversaire yëpp bëgg jël Lac de Guiers?
Mais Lac de Guiers mooy sama combat, boobu laa waroon jël bi may jël Franc, boobu laa waroon jël. Ma jël Franc, Yàlla def ci ndog, mais Lac de Guiers dañoo ñu bëre. Na ma jël wala mu jël booy bi, kan nañ kenn jël kenn parce que fa kenn ji foog mu jël si kenn.
Te waaye ngi de.
Franc sama waay la, sama boy la, waaw, àdduna noonu la.
Te boy la.
Waaw, àdduna noonu la. Àdduna ñaari nit bu ñuy xëcc ko foog kenn mooy am ndam. Amul leneen nag. Mu ngi nii tey ñu ngi nekk si jàmm, làmb noonu la rek. Suba damay wuti ji ci keneen. Ki ma daan daan gënuma leen, moom mi ma daan gënuma, suñu borom moo ko may ndam, Yàlla na ko jëkk.
Yaa ngi wax lu rafet.
Waaw, non, amul lu rafet, amul lu rafet. Gis nga àdduna amul solo, àdduna amul détail. Fii suñu borom moo fi nekk, ku mu yéene dara loolu yaa koy am. Te duñu te du tax ñu ñàkk dara, ñu ngi suñu yoon, ñu ngi suñu avenir. Li ñuy ñaan mooy mujj bu rafet. Yàlla bu ñu dee dee bu ñaaw rek lañu ñaan suñu àdduna.
Forza Lac 2.
Combat bu leer la, daa war a taxaw. Loolu dafa war a taxaw, amul leneen.
Ne dootul may benn xale talal loxo.
Man duma xale ci kanamam.
Nga ni?
Duma xale ci kanamam.
Loo nga wax loolu?
Ndog ndog moo andi yii rek, mais ñoo bokk benn yoon. Waaw. Bu bàyyiwul làmb tamit jaan suuf, jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg yàgg nañ daje. Waaw, incha Allah.
À part Lac de Guiers, ban adversaire nga bëggaat?
Non, du ma tëdd benn mbër, man moom laa mën a tudd moom.
Nga lii c'est le sport. Te sport dafa nekk loo xamante ni dafay boole. Du dëgg. Et puis ñuy saluer cette belle organisation parce que Eric Favre, ñëpp xam nañ ni tey on va dire un Sénégalais blanc. Yàlla dafa def dafa bëgg Afrique, mu taamu ci Sénégal ñëw pour jàppale ndawu Sénégal yi ci wàllu sport.
Ak wàllu culture. Et vraiment nekk na koo xamante ni tey je pense que ni autorités yi war nañ ko bàyyi xel bu baax, di ko jàppale, parce que lii yombul. Defe naa ni tamit mi ngi ñuy jàngal lan mooy organisation. Te boo xoolee ci diggante nitu làmb la ñiy def arts martiaux, mais lii dafa neex. Xanaa xamoon ni war nañoo mën a organiser làmb sax mu demee nii, gars yi ñëw toog am chaise VIP, jaayee table yi lu cher, et puis gars yi toog seetaan, apprécier làmb ji. Mais comme on dit rek, jàng du wees mukk. Mais je pense que ni avec Erifa, c'est le Sénégal qui gagne.
Keroog ci dimanche bi, Modou Lo ak Boy Niang def nañ seen premier face to face. Naka nga gisee ñaari communication ñaari mbër yi?
Macha Allah ci ñaari mbër yooyu. Ñuy jëm ci le premier janvier. Premier janvier nag nekk bis boo xam ni fête la. Fête boo xamante ni tey làmb ko moom. Te làmb yàlla naa bégal Sénégal ci le premier janvier, mooy bis bu njëkk ci at bi. Bis bu njëkk ci at mi. Attention, premier janvier le bay passé, Boy Niang dafa ñëw wane boppam, daan ki nga xamante ni tey mooy le lion de Guédiawaye, ñu naan ko Balla Gaye, jël bu rëy du ma ko daan ko. Tey ñu ne kan la am? Ñu ne Modou Lo. Attention Modou Lo, parce que adversaire de taille la, mais Boy Niang ku ko gisee keroog xam ni bëgg na làmb ji te am na lu mu mën a wane. Donc Boy Niang tey ku jara jara bàyyi xel ak noonu, parce que làmb jooju du yomb le premier. Waaw.
Mu nekk ñaari mbër yoo xamante ne seen profil dañoo différent, un tacticien et un mathématicien.
Loolu moo tax làmb jooju ki ko ciy gën a bëgg yaay borom. Boo ñëwee ba ci biir géew bi, amatul calculer, amatul calculer. Li ngay indi moom ngay def. Su ko defee, boo ko defee, wax dëgg Yàlla mën naa am 80 %, Yàlla may la, Yàlla may la ndam. Mais làmb joo xam ni dana neex ba àgg ci lool lool sax.
Sur le plan physique, noo gisee ñaari mbër yi?
Sur le plan physique, ñaari mbër yëpp nag da ngay gis ni ils sont prêts, mais dafa mel ni nag Boy Niang dafa xaw a sàcc doole Modou Lo, ce qui est normal. Donc li ci des bëreetul, on va voir d'ici les jours à venir exactement ñaari mbër yi lan la ñuy dégager. Mais jàppal ni combat bu neex a ngi noonu, bu neex a neex, bu neex a neex.
Noo gisee ki nga xam ne ni moo di Ada Fass, nekk champion, nekk yaakaaru Fass?
Ada Fass, ku wax Ada Fass ne une révélation, ku wax Ada Fass ne phénomène. Phénomène day am ci lépp. Ada Fass dañuy jox Moustapha Gueye, parce que Moustapha Gueye bi mu ciy toll ni Ada Fass la tolloon, te teewul ñëw ub làmb ji. Ada Fass tey ci làmb yàggul, mais phénomène bi mu doon ci làmb, fu mu jaar ñu xam ne moo fi jaar. Te tey bokk na ci ñi nga xamante ni li muy def arène nationale, mën naa ne nag ñaari nit, ñetti, tey ñett la ñu ñoo ci toll. Dañu naan Ada Fass, ne Siteu, ne Ama Baldé. Ñett ñooñu li ñuy mobiliser, Balla Gaye mobiliser te ko, Modou Lo mobiliser ko. Donc ça veut dire que ni tey dañu bokk ci phénomène. Donc ku ko yebu di ko bàyyi xel, parce que xale la te dafa bëgg jëm ci mag ñi. Te wax leen ni nag attention, yéen mag ñi, ñun dañ leen bëgg ne dem leen toog te xaar. Foofu la xale yi toll tey. Dañu bëgg ne mag ñi dem leen toog xaar.
Tey jii boo mën conseil boo koy jox, ban conseil nga koy jox loo xam te ne da koy yokk wala mu wàññi ko?
Ada Fass duñ ko conseillé lu dul rek li ko tax a nekk champion na ci nekk, fonk ay entraînement am, fonk ay kilifaam, nekk ci li mu war a nekk, xam ni sport yàggul, lu gàtt la, mais temps bi ñu ciy toll nga def li nga war a def. Te tey foofu la Ada Fass toll.
Siteu Balla Gaye, noo gisee?
Ah.
Siteu Balla Gaye moom la promoteur yi bëgg de, noo gisee affiche boobu?
Sans commentaire, parce que lamb jooju gars yi dañuy wax nii rek, mais amu ci dara, donc lu contraire. Donc dañuy wax sans commentaire, mais lamb la aussi. Siteu tey fi mu toll ci lamb, benn mbër mënatu koo bañ ci lamb ji. Donc tey soit da ngay naan du ma ko jël, mais tey mbër la boo xam ni wane na boppam ci làmb ji. Donc tey mën naa bëre ku nekk. Mais attention de, xale la boo xamante ni tey am na li mu bëgg, il est ambitieux, te tey màgg na ci làmb. Donc ku yebu bàyyi ko xel. Mal mu koy jëlee tamit booy boo nga defar te xam ne xale bi bàyyiwu koog, bàyyiwu koog, bàyyiwu koog benn mag. Te pare nañ pour wax mag ji dem leen sawiti tëddi.
Te ñaari poulain yi fu ñu jëm, muy Lac de Guiers ak kii nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2?
Alioune Seye numéro 2, je pense que ni tey jot na mag ñi tàllal ko loxo, parce que yàgg na ci làmb, lu ne def na ko ci làmb. Donc tey c'est normal tey mag ñi tàllal ko loxo, du dëgg?
Dëgg la.
Tey bëri na adversaire ci làmb ji, na ko gars yi bay xel ko. Attention de, Alioune Seye fi mu toll nii ku koy jël tamit booye boo nga xam ne li lay xaar xam nga ko de.
Wax nga ma lu garaaw, nee nga dóor mu daanu ñu indi léegi.
Non, parce que Alioune Seye, il est plus que prêt. Dem na ba mën a xam na lan mooy la différence xeex ci lu gàtt ak ci lu gudd. Donc tey dem na ba nga xamante ni tey moom ci moom lay neex mu bëri, mu neex ko mu xeex, ñaar yooyu mi ngi ak moom. Donc xam nga ni kon kooku moo ko tere neex te doole ju baree bare bare la yor, macha Allah. Donc tey Alioune Seye, xanaa ku koy bàyyi xel, xanaa bañ a ñam ci kawo yi, xanaa waaw nga bañ a jël avance am. Mais Alioune Seye mooy ki nga xam ne tey mooy doon phénomène kawo yi. Beneen buy ñëwaat xaaratal kawo parce que du ko bàyyee gars yi. Lac de Guiers fi mu toll nii, bon, ñoo ngi wax combat am ak Tapha Tine, combat am ak Tapha Tine. Entre parenthèses, mi ngi naan aussi bëgg na combat royal diggante Modou Lo Boy Niang et pourquoi pas aussi vainqueur u Gris Bordeaux Ama Baldé. Ama Baldé, bien sûr, combat yu neex lay doon avec le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges. Xam nga moom daanaka fu mu jaar day neex. Donc combat yooyu ay combat yu neex la. Donc nañu déglu promoteurs yi, parce que ni tey promoteurs yi mooy ñi nga xam ne tey ñooy mën a bëggal amateurs yi. Mais tey on est content d'être là. Gis nga ambiance bi, ça se passe bien. Ànd ak Moustapha Gueye, le tigre de Fass. Xam nga moom foo ko gis rek day am jàmm, am une bonne ambiance et puis di rafetlu aussi événement bi ak xale bi ñu àndal aussi, ñëpp xam nañ ko, Serigne Ndiaye, parce que ni lamb di ko bàyyi xel. Te aussi Fass nekk koo xamante ni tey bëgg nañu, xam naa ni Fass tey jii bu ñuy dégg roi des arènes ci loxo Serigne Ndiaye lay jaar ak Ada Fass. Donc ñaar ñi ñaari champion la ñu toogal yoo xam ne ñu jar a bàyyi xel lañ. Tey ñoom ñooy vitrine Fass. Dañuy ñaanal Yàlla defal leen jàmm parce que li ñu war a nekk ñu ngi ciy nekk te ñun dinañ ci jàpp xar ci suñ tànk tubéy pour loolu am.
Merci beaucoup, père.
Ça bouge pas, jàmm ci yow.